Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Tàmbale xibaar yi, kàddu yi Aïssata Tall Sall ci mbiri passeport yi waral coow ci réew mi. Moom nag nee na mosul gis passeport bu ñu trafiqué. Moom mooy ministre des Affaires étrangères. Yokk na ci ay waxam ne enquête bi ñu ubbi ci mbir mi moo waral mu noppi boobaak léegi kenn dégg ko. Ñu teewlu ko moom Aïssata Tall Sall.
Man damay dégg ñu naan trafic passeport, mais man gisuma fenn fu ñu ne bii passeport dañ ko trafiqué. Ni ngeen ko déggee, man noonu laa ko déggee. Te man li may wax, sama dëgg rek moo tax may wax. Ma wax ni nag ñetti mbir dafa am. Man xam ngeen ni ministre de la République la, mais avocat la te nekkoon naa député. Diggante exécutif, ministre bi ma nekk, ak Assemblée nationale, dafa am benn rëdd frontière boo xam ni kenn mënu koo jéggi. Donc lépp loo xam ni dafa soxal Assemblée nationale, soxal député, dañoo ne yow ministre bi, gouvernement bi, fonctionnaire bi, nang ci maandu. Beneen bi lu tax ñu war a maandu mooy mbirum tribunal. Foofu tam dafa am foofu beneen séparation des pouvoirs, ndax yoon suñu constitution daa rëdd encore benn frontière diggante justice ak exécutif bi ma bokk. Looloo tax sama ñaareelu maandu. Sama ñetteel maandu mooy enquête dafa am secret. Képp koo xam ne dangaa weeri muuri secret enquête, yoon am na si yow wàll. Loolu avocat la, xam naa loolu. Donc su ma xamul lu nekk ci biir sax du tax ma wax. Te Yàlla xam ne xaw ma lan moo nekk ci biir, parce que ñi doxal seen enquête dañ koy doxal. Man ma nekk exécutif xaar, ki nekk législatif tam doxal mbiram toog xaar. Te bés bu nekk yéen a ñuy jàngal état de droit. Nañ nekk état de droit, nañ nekk état, waaw, état de droit ngi nii, lii mooy état de droit. Donc lii am ba ministère affaires étrangères maandu ci mbir mi, kooku sénégalais dañ coo war a sax am mbégte, ñu xam ni seen réew dëgg-dëgg état de droit la. Mënuñ si dugg, mënuñ si wax asamaak di jaxase carte yi. Kon boog li si des mooy na ñëpp maandu, ñëpp toog xaar.
Aïssata Tall Sall ci li waral mu maandu ci biiri passeport yi waral coow ci réew mi. Kàddu yi mu ngi ko yëkkati ci ab ndaje démb. Ndaje googu rek la ko taxoon a jóg mooy waajal benn forum international bu Dakar bi ñu jagleel ci wàllum jàmm ak kaaraange ci Afrique. Ndaje googu le nag jàppale ne daañu ko amal 6 fan jàpp 7 fan ci weeru décembre atum 2021. Mission bi daanaka soppikuwul. Lu ñu bëgg mooy gën a dëgëral kaaraange ci réew Afrique yi, rawatina ci jamono jo nga xamante ni attaque terroriste yi dañu koy dafa gën a yokku ci réew yi bokk ci Sahel bi. Ministre des Affaires étrangères Aïssata Tall Sall mi ngeen dégg sànq dellu si waat ña ci solos ndaje boobu la ñu ànd ak Nafissatou Ndiaye.
Forum bi nga xam ni dinañ ko amal fileeg 2 weer fii ci Ndakaaru, li ko tax a jóg bokk na ci réfléchir bu baax ci kaaraange ak jàmmu Sénégal ak Afrique de l'Ouest, bu nu sukkandikoo ci Aïssata Tall Sall di ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur.
Forum boobu nag war a teew fii 6 fan ak 7 fan ci weeru décembre fii ci Sénégal, Dakar suñu capitale. Ñu war a waxtaane. Waxtaan boobu nag lu am solo la, parce que waxtaan bi mu ngi jëm ci suñu kaaraange réew, wante suñu kaaraange fii ñu toog mooy Afrique de l'Ouest ak kaaraange àddina bi yëpp. Moo tax forum boobu gis ngeen ko, ambassadeur yu bare ñu teewee, ambassadeur Japon, ambassadeur de France, partenaires yi ñu àndal, nga xam ne dañ si waxtaane waxtaan yu am solo.
Moom Aïssata Tall Sall doon na àddu ci situation Mali, ci signature contrat ak Wagner. Moom nag mi ngi naqarlu ñàkk waxtaan bi njiitu réewu Mali waroon amal ak seeni partenaires.
Ce qui se passe au Mali a des répercussions.
Lépp lu xew Mali dafay daal di laal Sénégal directement, waaye nag am nañu ci njàqare lool. Déglu nañu tamit autorité malienne yi nga xam ni gis nañu ni amuñu droit à la souveraineté sécuritaire. Ñun waa Sénégal, li ñu si mën a wax mooy kaaraange dafa war a nekk élément partagé. Ñun nag li ñu naqarlu mooy ñàkk waxtaan bi am ci partenaire réewu Mali ak autorité yi.
Dans le cadre de la MINUSMA.
Forum bi nara dalal lu tolloog 400 participants yu ci mel ni ay experts ñu seen xam-xam màcc lool ci wàllum wér-gu-yaram, wàllum jàmm ak kaaraange. Dina doon tamit waxtu wi nga xam ni échange yi dinañ ko samp ci enjeu de stabilité et d'émergence bu continent wu Afrique.
Nafissatou Ndiaye ci forum international bu Dakar boobu ñu jagleel wàllu jàmm ak kaaraange ci réewu Afrique yi nga xamante ni 6 fan jàpp 7 fan ci weeru décembre atum 2021 lañ koy amal. Meneenam ndaje di sommet Afrique France, 28eelu édition bi, tey ji ci ajuma ji lañ koy ubbi ca Montpellier, mu ngi ca France. Waaye nag du nuro nañu ko daan amalee, ndaxte amul benn chef d'état africain bu teewee ndaje mi. Mennam Emmanuel Macron, njiitu réew mu France, moo fas yéene jano lu toll ci 3000 ndaw yu bàyyeeko ci continent bu Afrique ak it sax ci diaspora bi. Acte isolé nees koy mën a méngale, ndaxte France, Emmanuel Macron li mu bëgg mooy déglu ndawi Afrique yi, ku ci nekk yeggee ko sa jafe-jafe réew. Abdou Diouf Junior.
Kilifay réewu France, li ñu bëgg moo di ñu defaraat anam yi nga xam ne moom lañ leen di xoole fii ci Afrique. Looloo waral sax sommet bi nga xam ne France Afrique lañ ko dippee woon soppeeku na léegi doon sommet Afrique France. Leneen loo xam ne nemmeeku nañ ko ci moo di amul benn njiitu réew fii ci Afrique boo xam ne woo nañ la ca. Ña ñu fay xaar kay moo di 700 doomi Afrique yoo xam ne ñu ngi bàyyikoo ci bërëb yu wuute, muy ay entrepreneur ñoo xam ne dañ fee toogal société civile, naka noonu ñu yëngu ci wàllu aada ak tàggat yaram. Tey jii kon ci ajuma ji, foofee ca salle bu mag bu Arena bu Montpellier, fa la ñuy xaar Emmanuel Macron di njiitu réewu France mu jànnoog doomi Afrique yi, yëkkati yeneen kàddu yu wuuteeg yamu doon faral di yëkkati, ngir gis-gis bi ñu am ci France ak toogaayam ci Afrique mën a soppeeku. Gune yooye ñu ngi bàyyikoo ci ay réew yu wuute. Ñu ci bëri nag doxalinu France dañ ko daan ŋàññ, waaye doomu Cameroun bii di Achille Mbembe, nekk ab historien nga xam ne moom la ñu jox lu jëm ci wàllu taxawal sommet bi diggante France ak Afrique, moom mi ngi xam ne am na yaakaar ni jëflante yi dana soppeeku. Diggante France ak Afrique dafa gën a jaxasoo at yi ñu génn, rawatina bi nga xamee ni ay guney Afrique ñu bëri dañoo jóg di ŋàññe doxalinuk France.
Abdou Diouf Junior Dia, 7 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Cheikh Niass di émigré gi faatu fekk ñu tegoon ko loxo, néewam ak résultat yi tukkee ci autopsie bi, ajjuma ji la ko njaboot gi di jot. Te it lañ koy jébbal sunu borom ca sëkk ya nekk ca Cambérène, ci wetu papam mi de, ci wetu papam. Mu di xibaar boo nga xamante ne ñu ngi ko nangoo ci suñu ndaw la ca Géejawaay di Oumar Mbow. Ñu des foofu la ca Géejawaay, préfet ba ak collectif bi ëmb maraîchers yeeg éleveurs ya nekk ca littoralu diwaan ba, tey ji la ñu fas yéene amal ab ndaje. Ndaje googule li ko tax a jóg mooy wutum pexe ci li leen utale. Xam ngeen ko, maraîchers yi dañ leen fa war a jële, waaye nee nañu loolee duñu ko nangu benn yoon. App nañ ko sax ba bàyyi foofu seen bakkan. Loola taxoon daal préfet bi daal di dokkal opération ba mu tàmbali woon, woo leen ci waxtaan tey. Waxtaan googu ñu war ko amal, waaye jàpp leen ne collectif maraîcher yooyu am nañu ndimbalu beneen collectif di Taxaw Tem Aar Sunu Gox. El Hadj Amidou Diallo di coordonnateur googule collectif, ñu teewlu ko.
On va saisir le préfet su Yàlla defee ñu waxtaan ak moom, jéem a seetanu toog autour du table, jéem a trouver une solution boo xam ne suñu interne à Guédiawaye. Ñu ni neen la warulu ñuy yàq, ternir l'image de Guédiawaye, di yàq image Guédiawaye, adduna bi yëpp ñu dégg, parce que loo gis waxtaan la. Depuis démb na coow bi jóg na, mais dañ ko war a teg def si ndox bu sedd, ñu toog waxtaan. Si yoon suñu toogee waxtaan, je pense que solution va dañu retrouver une solution. Tànku jàmm daal, tànku dox en tant que kilifa si dëkk bi, mooy tous les représentants départementaux, mooy artisanat yi, mbër yeeg artistes yi ak personnes ressources, société civile ak bàjjenu gox yi ak l'association des grandes des femmes et des imams yëpp ak chef de quartier, délégué de quartier yi. Ñun ñëpp nag ñu jiital ma nekk seen coordonnateur, ma ñëw nag wàllu sama njaboot bi nekk sama ginnaaw, nga xam ne dañu nekk actuellement si jafe-jafe. Parce que man bëgguma suñu njabootu Guédiawaye nekk si jafe-jafe.
El Hadj Amidou Diallo di coordonnateur collectif Taxaw Tem Aar Sunu Gox. Ñu wax ci wàllum diine, wàccaayu gàmmu gi fële ca Thiénaba tax na ba ñu doon amal démb ndaje ci ministère de l'Intérieur. Antoine Félix Diome mi ministre bi nee na ni ñu ko defee ci yeneen këru diine yi, noonee lañ koy defalee waa Thiénaba. Lépp luy matuwaay daal daañ koy amal, su ko defee gàmmu gi ñu mën ko amal ci benn jafe te benn jafe-jafe du ci am. Ki nga xamante ni nag moo teewaloon xalifu Thiénaba daal dina sàkku ngir ñu liggéey ngir su ko defee jàmm sax ci réew mi. Ibrahima Diamé.
Baye Serigne Hassan Seck, neuvième xalif bu Thiénaba, mi nga xam ne moo yónni njabootam tey pour ñu préparer gàmm gi nga xam ne.
Service yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo war a intervenir ngir ñu daal di amal gàmmu gile ci anam yi ñu koy xaaree, teew nañ pour def niveau d'exécution préparatif gàmmu Thiénaba bile, li ko dalee wérgu yaram, hygiène, jaar ci ndox mi, ci courant bi ba ci communication bi, lépp daal dinañ saytu fi mu toll. Antoine Félix Diome ne en tout cas nguur gi dina def kemtulay kàttanam ba fépp fu nga xamante ne dañuy màggal gàmmu bile, ñu daal di koy amal ci anam yu mucc ayib.
Démb ci conseil des ministres moo ci mujj ku yëraat communiqué bi nga xamante ni def na ko ci, mi ngi yeesalaat ndigal yi nga xam ni joxe waatoon na ko ci ngir gouvernement bi, service yi nga xamante ni yépp ñi ngi ci biir booloo ngir taxawu fépp fu ñuy gàmmoo, ñu am ci taxawaay bi nga xamante ni ñoom la ñuy séntu ci service su état bi. Gàmmu gi nag di gàmmu Thiénaba, am na luñ ci jotoon a waxtaanee, te ndigal li mu ñu jox ci gàmmu gi, jox ñu ko ci yeneen gàmmu yi, mooy lépp lu ci Service su état bi nañ ko taxawee ba am ci taxawaay bu mat sëkk.
Comité d'organisation bi nag rafetlu na bu baax a baax ni ñu taxawoo li nga xam ne moom moo di événement bile. Ki nga xam ne sax moom moo wax ci turu xalif bi daal dinay jukkil ñaan yi nga xamante ne xalif bi daal dina koy yóbbante ngir jàmm sax dàkk ci réew mi.
Kon bàyyi sëñ Thiénaba benn message rek lay lancé ci réew mi, mooy na réew mi am jàmm, na réew mi am yërmande boobu yonent bi indi ak jàmm jooju moom la bëgg ci réew mi, te Yàlla na ko ci Yàlla sagal fa tabaarakallah. Liñ dégg fii nag dal na xel.
Wante nag délégation bi soññ na ngir enveloppe bi nga xamante ne moom la ñu jagleel lii di njëndum médicament ñu bañ ko wàññi, ndax jàpp nañ ne lépp lu ñu def ci wàllu wérgu yaram ci contexte pandémie bi lee mënul doy.
Autorités yi ne jël nañu ay dogal daar ngir jàmm, ngir gàmmu bu Thiénaba ñu amal ko ci jàmm ak dal. Waa Tiwaawoon nag, xam ngeen ko, du ñu amal gàmmu gi ren ñun ko daa amalee. Loolu nag di dogal ba nga xamante ne mu ngi tukkee ci autorités yi, waaye secteur informel ba fa ne ñu daal mbir mi dina leen sonnal lool, ndax xam ngeen ko, gàmmu bu amaan tailleur yi dañ doon ñaw, jaaykati tissu kazalika di jaay bu baax. Waaye ren nag moom ak gàmmu gi dul am, ñu ne dana impacté seen liggéey. Maam Astukan.
Pablo doon tailleur nekk ci marché bu mag bi nekk ci Tivaouane. Ci atelier woom nag takkandeeru nit gisoo ko fa. Pape di wax ni ñàkk gàmmu gi laal na ko lool.
Oui, ñàkk gàmm bi moom vraiment métti na trop suñu liggéey, ndax heure bi daana fekk ñu nekk si événement bi, commencé veille di door, liggéey bi moom taxaw na trop vraiment. Ñoo ngi koy métti lu bu baax a baax.
Mandiaye Diop moom doon jaaykat tissu, ma nga sol xaftaan bu jaune, ab bonnet ci bopp bi. Moom commerçant bi nëbbul benn yoon métit ga muy dund, ndax bu nu sukkandikoo ci moom, bu gàmmu mosaan am, boutique bi kenn du fi xaj.
Gàmmu Tivaouane moom, commerce bi ñu nekk muy jaayam tissu moom, mën naa ni benn la ci at mi ci commerçant Tivaouane, parce que yemut ak leen, ndax zone bi maanaam ñëppay gàmmu, te bu gàmmu xasee ba teru moom dafay feeñ ci suñu liggéey bu baax, ndax normalement su fekkoon ni ndigalu gàmmu jib na fii, boo fi ñëwee heure bi duñ tal li ñuy ak yow, duñu am jotam.
Ñoom ñii di liggéey ci secteur informel bi, bu gàmmu amul dañuy gis seeni njaay di wàcc lool. Ñoom ñi ñuy xamal rek ne gàmmu moom seen période la.
Baaxul suñu liggéey, ndax instant bi xam nga place yaa ngi nii taxaw, war a fay courant, location, kon liggéey bi dina suufee quoi. Moo tax daal vraiment ñoo ngi koy métti bu baax a baax.
Non, duñ benn, moo ngi mel ni instant bi temps normal lañuy dund rek, comme ni ñuy liggéey bis bu nekk, comme bu dara xewul. Gàmmu daal bu mosaan a ñëw heure bii, wax dëgg fa neex Yàlla, commerçant boo ci gis moom tabarkalla tabarkalla, alhamdulilah.
Daan nañ am daal, vraiment daan nañ ci gis suñ bopp ñun ñëpp daal. Daan nañ jaay, affaire doon na dox daal. Am na lu bari lu muy wàññi daal, mais tamit à l'impossible nul n'est tenu daal.
Gàmmu nekkoon seen gagne-pain, seen liggéey wàññeeku, gisatuñu ay client. Jaaykat tissu ak tailleur di am yaakaar balaa déwén mbas mi jóge fi ba ñu mën di gàmmu. Maam Astukan fii ci Tiwaawan, rajo Futurs Médias.
Maam Astukan suñu ndaw la ca Tiwaawan. Ñu wax ci wàllum gerte gi, campagne commercialisation bi ñuy waajal. Ñii di huiliers yi yëkkati nañ ci seen kaddu ne dañu bëgg daal nguur gi gën leen a bàyyi xel ci mbir moomu. Artu nañu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe jiwu gi, ne nañu fexe ba gerte gi ñu bañ koo yóbbu biti réew, bàyyi leen loxo yi neen. Ci ab ndaje la ñu ko doon amal démb. Ndaje googule, ministre de l'Agriculture professeur Moussa Baldé moo ko jiite woon. Ñu ngi ko doon amalee ca Diamniadio. Abdou Diouf Diagne.
Ngir ñu mën a am campagne njaayu gerte mu ñoŋ, xalaatu ñëpp la ñu war a jël. Ab réunion daal di nañu ko ci amal ca Diamniadio ngir nag daal di fexe ba ku nekk joxe xalaatam. Aliou Dia mooy président bu comité de suivi de la campagne agricole.
Li ñuy ñorle mu bëri mu néew, suñ ko waajalul rek day am ku jekk am ku jekkadi. Te buñ bëggee nag ñi nga xam ne ñooy toppatoo jiw yi, ñi nga xam ne ñooy yore usines yi, ñi nga xam ne ñooy transformé, ñi nga xam ne dañ koy génne bitim réew, kenn ku nekk gis ca sa bopp, dañ koy waajal. Waajal ba njëkk nag mooy xaalis am, ndax campagne ba mu ko koy wax faaw xaalis génn. Te ñuy jógee bitim réew wala ñuy génne gerte gi nag, ñoom dañuy waajal seen bopp ba xaalis bi nee na fi.
Ci 2 at yi ñu génn, ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci wàllu soppar ñi gerte gi diwlin, ay jafe-jafe yu tar lañ doon jànkonteel. Ren ji nag ñu bëgg ñu beral leen loxo. Modou Diagne Fada mooy directeur général bu Sonacos.
Xalaat yëpp war na jëm foofu pour may huiliers yi ñoom itamit, muy ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu artisanal bi ak ñi nga xam ne ñooy industriels yi, ñoom itamit campagne bii ñu jëm muy 2021 2022, ñoom itamit ñu mën ci gis seen bopp.
Lu xeex bi tar-tar warul tax nag ñu fàtte njariñ li nga xam ne jiwu wi daal dina koy am. Président Union nationale interprofessionnelle des semences di artu nag ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, Modou Thiam.
Ñun ñëpp war nañu ràññee ne jiw yi ak lu mën a xew, lu xëccoo bi tar tar tar, war nañu fexe ba ñun ñëpp ku nekk jël sa bët teg ko ci jiw yi, ba nga xam ne bi jiw yi kenn du ko transformé, jiw yi kenn du ko exporté, jiw yi mën fee des. Baykat yi campagne bële di ñëw ñu mën a am en tout cas stock boo xam ne bi dina mucc ayib ci wàllu quantité, waaye mucc ayib aussi ci wàllu qualité.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi nag nga xam ne moo doon présider ndaje moomele di sàkku ci acteurs yi nag ñu daal di joxe xalaat yoo xam ne ñoom ñëpp bu ñu ko boolee ku nekk dina si mën a jariñu. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, 16 simili moo bootu ci 8 waxtu. Woy ci xibaar yi, wax ci wàllum politique, élection locale yi ñu jëm. Directeur bu ADIE, di Agence de l'informatique de l'État, di Cheikh Bakhoum, responsable politique la APR fële ca Grand Yoff, tàmbali na ab campagne bu mu tuddee "Wax leen ñu dégg". Lam ca jublu mooy fexe xam dëggantaan jafe-jafe yi askan wa, moo xam ci wàllum kaaraange la wala boog ci ñàkkum xëyu ndaw ñi. Ñu teewlu ko, Cheikh Bakhoum, kàddu yi mu dénk Kumba Sanjaan Fay.
Concept bu nu woowee "Wax leen ñu dégg" bi nga xamante ne dañu koy lancer ci quartier Grand Yoff yëpp ci 5 semaines yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, pour waxtaan ak population bi, ñu mun ñu wax seeni ay mbëbët pour mën a consolider programme bi nga xamante ne mooy transformer Grand Yoff. Lu pàcc yu bari mu ngi ci biir, waaye lu ñu bëgg moom mooy construire programme boo xamante ne Grand Yoffoise bu ne, Grand Yoffois bu ne dina ci gis boppam. Ñu ñëw ànd ak ñun ci waxtaan yooyu pour mën a wecceek ñun xalaat ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a yore commune bi, lan la ñu war a def ba problème yi nga xamante ne mooy les problèmes majeurs de Grand Yoff, lu ci mel ni xëy ndaw ñi nga xamante ne c'est une grande préoccupation pour notre commune. Mairie bi war a jàppale jeunes yooyu pour mën leen a encadrer ba ñu am insertion, mën leen a jàppale ba ñu mën a gérer seen activité économique. Beneen pàcc bi également ci wàllu sécurité, boo génnee 2 heures du matin wala 3 heures du matin, doo tiit ne dañ lay agressé wala leneen. Donc dinañu teg programme boo xamante ne quartier yëpp dinañ leen mën a sécuriser. Loolu nag xaar nañ ci xalaatu ñëpp. Mais également ci wàllu cadre de vie, maanaam dëkkuwaay. Tey li am solo du kuy jiite, mais lii nga xamante ne moom la ñu war a def pour changer commune Grand Yoff, pour mën a moderniser commune bi. Problème mu candidature, bés bu ñu ci tollee, loolu yëpp dinañu ko leeral à travers notre coalition. Également ñu ngi woo leaderu Benno Bokk Yaakaar yëpp, majorité présidentielle, ñu booloo nekk benn. Ñu xam ne tey c'est toute la famille du président Macky Sall moom la ñu soxla pour constituer un bloc et créer l'alternance au niveau de la commune de Grand Yoff.
Mu nekkoon Cheikh Bakhoum, directeur ADIE, ak campagne gi mu lancé foofu la ca Grand Yoff, tuddee ko "Wax leen ñu dégg". Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Gomes.
Abdou Thiam, ñëwal.
RFM Sport.
Aywa, tàggat yaram, sunu gaynde yi ñu ngi daanaka ci ligne dernière ligne droite bi.
Waaw, mi ngi noonu ngir waajal jogante ku nar a dox ëllëg seen digg ak ñii di waa Namibie, bokk ci qualification mondial football Qatar 2022. Suñu gaynde yooyu tey sax dañu amal séance d'entraînement bu mujj laata nag ñuy sóobu ci jogante gi ëllëg. Noonu itam waa Namibie noonu lañ koy daal di amalee tey yi ci ngoon ci Stade Lat Dior bu Thiès. Ñoom daanaka yegg si nañu niki démb fii ni ci Ndakaaru. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax moo di démb suñu gaynde yi daal nañu amal ab séance d'entraînement foofu la ci Stade Lat Dior, waaye kenn teewewu ko. Fi mu toll ni nag ci ñi nga xam te ñoom la Aliou Cissé convoqué woon, moom mi di sélectionneur national bi, kenn rek moom moo ci absenté wu, moo di Boulaye Dia, di doomu Sénégal nekk ca Villarreal ci championnat bu Espagne. Moom nag gaañu gaañu moo ko daal di tëral ba tax na fi mu toll nii daal ñu ngay tàmbale laaj ana kan moo ko war a wuutu ci boppu attaque bu Sénégal diggante Habib Diallo, Famara Diédhiou ak itam kii di Ahmadou Bamba Dieng. Loolu nag di ab question bi nga xam te ne samp nañ ko laaj kii di Pape Siré Dia, doonoon ci jamono ancien attaquant bu équipe nationale bu Sénégal. Jamono gi nag moom moo di entraîneur adjoint bu Jaraaf bu Dakar, di club Ligue 1 bu Sénégal. Ñu déglu ko moom Pape Siré Dia.
Actuellement Boulaye Dia new fi, Habib moo fi nekk, Bamba Dieng ak Famara Diédhiou. Ay neuf yoo xam ne la dañu différent, mooy que tey Famara Diédhiou neuf pointe la, tey Bamba Dieng il est rapide aussi, il est rapide devant, mais il joue presque, il décroche, il participe dans le jeu, tout ça là. Day fekkee day def te moom tamit boo xoolee match yëpp, même bu démarré wul day dugg remplaçant. Mais lépp nag lu ko ëmb mooy équipe bu ñuy jouer. Bu fekkee dañu am ay défenseurs yoo xam ne dañu am taille wala dañu yéex, tey di nga am neuf profil boo xam ne moom ngay soxla, da ngay soxla neuf boo xam ne da leen di dawloo ci kaw. Tey bu fekkee dañu am benn seen défenseur dañu am taille yu yam, tey Famara Diédhiou mun na taxaw foofu di téye bal bi ci kaw, di dévier. Si loolu la gën a mën a sukkandikoo pour mun a xam ba numéro 9 la mën a teg.
Sénégal Namibie ëllëg ci bu 19h jotee ci Stade Lat Dior bu Thiès. Match retour bi 12 fan ba tey ci weeru octobre ci Johannesburg ca Afrique du Sud. Foofu nag la waa Namibie di daal di dalal li ñuy di waa Sénégal, ndax ñoom waa Namibie seen stade dëkk kenn homologué ko, CAF moo ko daal di gàntal. Démb nag lañ doon yeggali jongante ñeel ba tey di troisième journée Coupe du monde Qatar 2022 ci wàllu qualification yi. Si groupe B bi, Tunisie moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñii di waa Mauritanie 3 bal ci dara. Guinée équatoriale moom dafa daal di daan ñii di waa Zambie ca Malabo 2 bal ci 0. Ci groupe boobu, ko nekk ci bopp raw gàddu gi moo di Tunisie, am 9 points. Guinée équatoriale daal di am 6 points, féete ci ñaareel place bi. Nigéria moom dem mbetteel la am ci groupe C bi, ndax République centrafricaine moo ko daal di fekk ca Lagos, daal di ko daan 1 bal ci 0. Libéria moom itam daal di ñàkk ca Cape Town, fa nga ca waa Cape Town foofu nga xamante ni moo di ca Ghana, foofu la daal di recevoir moom da waa Cap-Vert moo ko fa daal di fekk, daan ko 2 bal ci 1. Ci groupe E bi tamit, jàppale ni Rwanda ak Ouganda, 1-0 pour waa Ouganda, ñoom ñoo fekk Rwanda ci Kigali, daal di ko daan. Mali moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñii di waa Kenya, 5 bal ci 0. Mali ci groupe boobule moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, daal di am juróom-ñaari poñ. Ouganda moo féetee ci ñaari place bi, daal di am juróomi poñ. Ci wàllu programme tey ji, ñu mën see lim jongante ko nar a dox ci diggante Malawi ak Côte d'Ivoire, ak itam diggante Cameroun ak Mozambique. Am itam yeneen i jongante yi nga xamante ni daal ñu ngi koy séntu ñeel lii di troisième journée bu qualification Coupe du monde Qatar 2022. Mondial U20 ñu jagleel ko jigéen ñi. Démb nag Sénégal moom jot naa qualifié ci troisième tour bi. La ko waral nag moo di amoon na ndam ci déplacement bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci diggante mag ñii di waa Mali ca Bamako la woon fan yële weesoon, 4 bal ci 2. Démb nag waa Mali ñoom ñoo daal di fekk fii nii Sénégal, waaye ndam demul ndam dikkul, un but partout la ñu daal def. Waaye yëf yi fekkoon na mu daal di sotti ba pare. Dañ si daal di déglu Aïcha Henriette Ndiaye, moom moo di sélectionneur bu équipe nationale U20 bu Sénégal, di rafetlu maanaam qualification bi nga xamante ni ay jigéenam daal nañ ko am, ci micro Ndongo Ka.
Ñun dem nañ Mali am fa ñeenti bal, ñëw fi tey ñu def ku nekk benn benn. Li ko waral mooy tey boo la xoolee Malien bi ñu ñëwee sax, ñun gis nañu dañu xaw a changé ñoom si seen équipe. Te boo xoolee tamit seen tolluwaay ak si ni ñu doon joué, da ngay xam ne ñii ñoo mag xale yi, mag nañ leen fuuf. Nu ñuy dóoree bali sax, da ngay xam ne ñii am na loo xam ne ñoo ko ëppale xale yi. Mais loolu feeñul si jeu bi, parce que leen la dañ ñu doon imposer ñoom it seen mental. Mental boobu dañu ñëw jaay ñu ko, ñun ñu jënd ko, parce que jënd boobu tax moo tax ñu dem ba sa càppaandaw ko égaliser. Dañ leen wan ni ñun match bi tant arbitre bi sifflé wul dañ koy jëlee. Waaw, dafa ñëw pour tëj jeu bi, parce que bu le passé dafa ñëw ubbi jeu bi, ñu joué ci aile yi, di ko dugal ay bi yu kenn xamul. Léegi nag tey dafa ñëw ni xaaral ñaar ñi am ci laaf bi, su ma leen tëjee dama leen forcé ñu joué si digg bi. Ba boo xoolee ci digg bi, ñoom ay ponkal lañ fa teg, bal bu ñëw ci kaw ñu jël. Léegi ñun ba ñuy dem dernière minute, il a fallu que ñu indi xale yi gën a souple pour jéem a téye bal bi di dugg seen diggante. Loolu moo tax ñu xaw a am tuuti, moo ñu indi tey égalisation bi ñëw. Match nul mi lu mu ñu may mooy tey comme qualifié nañ troisième tour, ñu koy sant Yàlla, gën a yokkaat liggéey bi te xam ne jeexul. Prochaine sortie ñu nag Guinée Conakry wala Sierra Leone, ku ci dóor rek boobaa ñu nag ñoom ñooy. Li ñu jot a gis tey xaw nañoo jox jàngat ci lu bëri, parce que sunu xale yi am nañ lu ëpp lii, mais dinañu permettre aussi ñu jéem leen préparer ci yeneen fànn, bu ko defee nga xam ne dara dootuñu bett.
Wàllu football ba tey, Ligue des Nations ci Europe. Démb France dafa daal di dippar ñi mbir yi, daal di daanaat équipe yi nga xamante ni moo di Belgique ci wàllu demi-finale, 3 bal ci 2. Ñi nga xam dañu doon waa France dal nañ qualifié ci final gi. Ñoom nag démb ci ndorteel gi lay jongante seen diggante ak Belgique baaxul woon dara, ndax waa Belgique ñoo leen mëne woon 2-0 laata ñuy jublu ci mi-temps bi. Waaye ba ñu dellu see la waa France daal di fipp dal seen kaw. Karim Benzema moo njëkk a dugal 2-1 62e minute, Kylian Mbappé daal di dugal sur penalty 69e minute, mu di égalisation. Ci njeexitali jogante gi nag, di 90e minute ci temps réglementaire bi, le Théo Hernandez daal di dugal ñetteelu but bi nga xamante ni moom moo daal di permettre France mujj daan ñii di waa Belgique, qualifié ci wàllu final. Ñoom waa France nag, niki dimanche gi incha Allah la ñoo daal di kon bokk jublu ci final gu nar a dox seen digg ak ñii di waa Espagne. Espagne mi nga xamante ni ñoom ñoo daal di éliminé Italie mi nga xamante ni moom moo daal di kon bokk dalal gile final ni ki berki démb, 2 bal ci 1. Kon bokk affiche bi di dimanche incha Allah, diggante France lay daal di doon ak Espagne, di affiche finale lii di Ligue des Nations.
Match la de.
Ah, ngandam match la, mais démb boo seetaanoon match France bi nga xam ne nii.
France moom démb daa rëcc rek.
Non, rëccul.
Dafa rëcc.
Wallaay rëccul. Wallaay rëccul, sama waa ji.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gulet fii ci Sénégal ñuy amal festival culturel bi ñu jagleel artistes yi jigéen ñi yëngu ci wàllu culture urbaine yi. Xew-xew bi mu ngi tàmbalee 30 fan ci weeru septembre gi weesu, ñu war ko tëj nag ni ki samedi gi ak ab concert. Thème bi ñu jiital ren ji nag mooy mettital yi ñuy mettital jigéen ñi. Ñi organisateurs yi daal di neen ci daje ni ki alarba ji ak taskatu xibaar yi ca Monument de la Renaissance. Teewee na ko Nafissatou Ndiaye.
Ngir faj beddi bi nu doon beddi jigéenu artistes yi ci wàllum hip hop, lile moo tax ñu nar a amal ab festival, waaye tamit liñ ci jublu bokk na ci yokk seeni mën-mën. Fatim Sy alias Fatim 44 mooy njiitu bile projet.
Festival yi bëri nañ fi, mais dañuy gis ne tout le temps góor yi ñooy organiser, duñu invité. Même bu amee festival, comme ni ñu ko waxee, bu gën ji benn la fi. Donc bu ëppee tamit du ci yàq dara, ñaar wala ñett ne fera que renforcer Nekkin ci biir hip hop bi ñun gën ñu dëgëral. Liñ ci indi mooy wane ne musique bi du foo, dañ toll fu nga xam ne liggéey la, te loolu pour mu nekk mooy il faut que ñu am tuuti dara suñu bopp. Ñu indi ay panel, ñu dajale xale yu jigéen ñi, defal leen ay formation en leadership, en self management, gestion de carrière. Tout ça suñ ko amee, on est assez outillé.
Ginnaaw loolu dinañ amal tamit ab concert ci benn télé gaaw gi ñu dëgmal, nar ci ànd ak ay gan yu jóge fu ne ci Afrique.
Festival bi, c'est du 30 au 9 octobre. Donc le 9 octobre mooy concert bu mag bi fële ne si DTV en direct à partir de 16h jàpp 20h. Ñu am ay gan yu nga xam ne c'est une première, mais jéem nañ ko indil leen Oprah mu jógee ba Côte d'Ivoire, indil leen Malika la slameuse moom tam mu jógee ba Burkina, ak sama rakk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal.
Ci première édition bi, thème bi ñu ngi ko tuddee violence faite aux femmes, maanaam métit yu ñuy teg jigéen ñi. Fatim Sy di dellusiwaat ci tànneefu boobule thème.
Dañu gis ne année yi yëpp passé, jigéen ñi dañuy nekk di jooy tout le temps. Doo ubbi jamais journal te doo ci fekk jigéen bu ñu def lu metti, doo ubbi jamais fait divers yi te doo fekk jigéen bu ñu ci def lu metti. Donc en tant que jigéen daf ñuy toucher, on se doit de se battre pour ces femmes là. Te ñun en tant que porteuse de voix di ko dégg tout le temps, on se doit taxaw si, jàpp si, wax ci, yooxu ci li ñu mën.
Ngir festival bi lay jaar yoon, FDCU du Fonds des cultures urbaines daal dina subventionné ki samp bi le projet, waaye tamit moom Fatim Sy jot na ndimbalu SODAV ak AMS di Association des métiers de la musique au Sénégal.
Idrissa Seck, l'ombre du passé mooy titre ñaareeli téere suñu naataango Mortala Gaye, mu ci wax nag anam ñi nga xam ne noonu la def ba egg ci boppu Conseil économique, social et environnemental, di dellu siwaat itam ci jaar-jaaram ak Abdoulaye Wade, naka noonu ci jaar-jaaram ci wàllu politique.
Boo nekkee journaliste, ñu ne la waxal ci Idrissa Seck, da nga ciy sawar. Ndax lu tax? Ndax koo xam ni la Sénégalais yi dañ koo yàgg déglu, mu leen di yéem indi alxuraan teg, mu leen di yéem ci waxam ju neex, mu leen di yéem également ci ay disons jëf yu mu jëf. Waaye nag mu leen di bett parfois, ndax léeg-léeg mu ñu xaar ko fuñ ko foogeewul woon, comme ni nga ko foogeewul woon ci ginnaaw ba mu jëlee deuxième ci élection 2019 yi. Kenn xaaru ko woon, kenn kenn laa ni xaaru ko woon ci ñu nommé ko président Conseil économique, social et environnemental.
Interview bi nu mu gën a yaatoo di ngeen ko mën a déglu ni ki ëllëg samedi. Mortala Gaye mooy doon ganuk Fama ci seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndayem si yàlla Cheikh Niass di immigré bi ñu jàppoon téye ko ca yoon mu faatu ci seeni loxo, Les Échos nee nañu ab néewam autopsie bañ ca doon def tey la ñuy xam la ca nekk. Résultat autopsie bi tey jii ci àjjuma ji ca la war a génn. Alioune Badara Diouf ak Ibou Thiam, Les Échos nee nañu ñoo di ñaari légiste yi waa Ordre des médecins tànn ngir ñu def autopsie ba. Lu jëm ci wàllu technique ñeel boobu la autopsie, yéenekaay bi nee nañu def nañu ko bu noppi. Laaj ci wi ñu jagleel mbirum biologie moo ci des ngir ñu mën a am takk bu wér ci lan moo faat immigré bi. Immigration clandestine, ñii mbëkk gaale looco yi ngir dem bitim réew rigalaguñu. Yëral xët mu njëkku Libération. Ci diirub 4 fan wallu nañu ca Kafountine 175 doomi aadama, maanaam 175 nit yoo xam ne ñoom ñëpp li ñu bëggoon moo di jël gaali looco yi dem bitim réew. Ñenn ci ñoom ñoo ngi fekk baax fii ci Sénégal, am na ci ñu jóge ca Gambie, am ñu jóge ca Gànnaar, am ci ñoo xam ne ca réewum Guinée Bissau fa la ñu jóge. Ki gën a nekk xale ci ñoom 18 lam, ka ca mag 30 at. Ñi ëpp ci ñoom, Libération nee nañu passeur yi leen waroon a yóbbu ñoo jël seenub xaalis bu nuppi bandoone leen ca île bu Bagasugo. Sékou Dramé di benn waay boo xam ne bañ leen di sauver ak di leen xitili fa la ko fekk, mi ngi wax ci journal Libération ne gaa ñooñe bu ñu fa yàggoon tuuti sil xafaar la ñu jëm, ndax amatuñu woon lu ñu lekk, lu ñu naan waxi nopp. Ku ci maroon ci ñoom sax ci ndoxum géej gi ngay sëgg di naan, di sombi di naan ba noppi dëkke ko. Bu ñu moytul danañ ca yegg ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Ab taxaw seetlu la yéenekaay bi xëye ci dundu gu seer gi, salaire yu bon yi, ñi ñàkk seenub liggéey ak mettiwaayu jamono ji di conjoncture internationale. Li mu ci gis moo di ci kër yu gasax ca lañ toll. Journal bi taataan ci xalaatu économiste ñu koy leeralal fa ñu jàpp ne fa la ñu war a jaar ngir xittili askan wi. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu askanu Sénégal ak seenu nekkin di social bi, ñi jiite réew mi bàyyi nañu ko xel bu baax a baax, ndax ci budget 2022 bi 100 boo ca jël 50 mu di 50% yi ci social bi lañ ko fas yéene dugal, mu di ci wàllu wér géram gi, di ci wàllu njàng mi, di ci wàllu mbay mi ak ci xëyum ndaw ñi. Yéenekaay bi xamal ñu ne natt nañu 10 milliards yoo xam ne 5000 enseignants contractuels yi ñuy recruter la ñu ko jagleel. Soleil national jagleel xëta mu njëkk projet de loi finance bi ñu jëmmal keroog ca ndajem
Conseil des ministres ba xamal ñu ne ci programme social yeeg ci développement communautaire yi la ñu bëgg a def priorité, maanaam fa la ñu fas yéene bëgg a jëmbat yitte ji. Yitte Abdoulaye Diouf Sarr moo di mairie bu Ndakaaru. Journal L'Info nañu ci lay dox ak di ci wax. Firndeli moo di démb moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé ak Action sociale, doon it sa maire bu Yoff, def na ab visite ca Penc Ngaraaf. Chamsidine Diagne mi xalifa général bu Penc Ngaraaf moo ko teeru, dalal ko, tatagal ko, ñaanal ko ba wax ko ne doxal te bu ragal dara, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Source A bind ne Abdoulaye Diouf Sarr këpp na yelwaanu Bamba Fall ca Médina, da koo détruire carrément ba mu fa demee démb. Boole ceekit Penc Ngaraaf ci Médina, Abdoulaye Diouf Sarr la ñu àndal ci local yi 2022 yi. Le Quotidien ñu kii di Amadou Ba moom it mi ngi ci waar wi, def na démb ab visite de proximité ca Ponty, ca Sandaga ak ca Ñaay Cokkeer. Vox Populi nañu defante bi door na ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, ne ñoom ñaari kàngami APR yi, ku ci nekk ci ñoom mi ngi wane boppam ci terrain bi. Ministre affaires étrangères ba woon di Amadou Ba ma nga woon ca Sandaga ngir doon natt code de popularité, maanaam fi mu toll ci xolu askan wi. Kii di Diouf Sarr moom ma nga woon ca Médina, te it ba mu fa demee ay waxam seddul woon, neexul woon, ŋàññi na fa bu baax a baax liggéeyub équipe municipale bu Médina bi. Waree fondé ga ca Fuuta la Sénégal nee nañu askanoo fa nekk Jibisi la ñu tànn, taamu ko ngir mu jiite seen mairie ba. Moom Jibisi di responsable politique APR, doon it inspecteur des impôts et domaines bu dëkk ca Waré Fondé. Las nee nañu waa Waré Fondé nee nañu budul moom du doon keneen. Jibisi mooy seen candidat ci élection locale yi 2022 yi, mooy ki leen doy te ci moom rek la ñu am yaakaar ngir mu suqali commune ba Yoff Almadi. L'Observateur xëy na di ñu fa xibaar mbir yu yéeme yu fa takk der ya feeñal. Ubbil yéenekaay bi, gendarme yu section recherche bu Ndakaaru ñoo fa jàpp juróomi góor ak ñetti jigéen yu bokk ci mafia bu doon trafiqué drogue bii di hachis ak beneen xeetu drogue bu ñu naan drogue de synthèse.
NCA.